Ngir waajal li nga xamante ni mooy barrage bu Coupe du monde 2022 ñuy amale foofii ca Qatar, équipe nationale bu Sénégal dina laaleek ñi nga xamante ni ñooy waa Égypte foofee ca Caire rek lañ koy amalee. Waaye nag ginnaaw sunu gayndee nag ba ñu eggee foofee ca Égypte si néega ni démb, ñoom nag dañoo def seen séance bu mujj, ndaxte benn fan rek moo des ñu laaleek ñi nga xamante ni ñooy waa Égypte, te Sénégal gagné woon ko li nga xamante ni mooy finale bu Coupe d'Afrique des Nations. Kon nag mu nar a doon match bu métti loolu si sunu gaynde. Waaye nag jamono ji jàpp leen li nga xamante ni boo moytulee dara moom rek la Aliou Cissé di def, maanaam classement provisoire bi rek dinañ gis ni ki nga xamante ni moo nekk si camp yi rek, maanaam gardien de but ba Edouard Mendy rek lay doon, loolee kenn du ko lam-laame. Waaye nag si défenseur bi dañ fay gis si côté droite bi Youssouf Sabaly ak Kalidou Koulibaly ak Abdoulaye Diallo ak ki nga xamante ni mooy Salif Ciss. Moom rek Salif Ciss moom rek moo nar a nekk ca latéral gauche ba. Si milieu terrain bi nag dañ leen fa gis Nampalys Mendy ak Idrissa Gana Gueye ak kooku di Pape Gueye bu Marseille. Attaquant yi nag Sadio Mané bu Liverpool, doomu Gaynde Njaay ba, ak Famara Diédhiou ak ki nga xamante ni mooy Bouna Sarr. Ginnaaw ba ñu nemmee ko ki nga xamante ni mooy Ismaïla Sarr dafa amee ay gaañu gaañu, waaye nag bu fekkee moom rek wér na dara dalu ko, place Bouna Sarr ak Youssouf Sabaly kenn xamul nag kan lañ fa war a teg. Kookee dañ koy bàyyi ñi nga xamante ni peut-être ñooy dugg ci commentaire yi ñuy wax ñu ki nga xamante ni mooy Bouna Sarr ak Youssouf Sabaly kan rek moo si war a départ pour sunu match ñun ak waa Égypte. Mu doon match boo xamante ni match bu am importance sax, parce que nag kenn du nangu sa équipe bañ a dem foofee ca Qatar ngir teewee ji li nga xamante ni mooy Coupe du monde bii nii nga xamante ni Coupe du monde de la lumière rek lañ ko nar a tuddee, ndaxte Coupe du monde bu nar a neex rek lay doon. Kon nag mbokk yi jàpp leen loolee mooy classement provisoire wala classement probable boo xamante ni gëm nañ ni ki nga xamante ni mooy sélectionneur bu équipe nationale du Sénégal di Aliou Cissé, loolu rek la ñu nar a tegal ngir ñu jàmmal roog ñun ak waa Égypte bu Salah bi nga xamante ni jamono ji mu ngi dànkaafu suñu joueurs yi naan leen na ngeen préparé parce que di ngeen am match bu métti métti. Kon nag bokk yi jàpp leen sunu gaynde yi dinañ laaleeg ñi nga xamante ni ñooy waa Égypte foofee ca Caire si aljuma bi rek lañ koy amee, si ngoon rek lay doon.